Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi ridwan wa tamkin wa man tabi'ahum bi ixsaanin illa yawmi ddin. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Di leen siyaare bu baax ci weer wi tedd wi nga xamante ne ci lañu nekk, muy shahru ramadan al mubarak. Di ñaan Yàlla nangul ñu, nangul leen. Incha Allah tey ji war a doon sunu 26eelu yóbbal. Ñu fas yéene rek fàttali jeexital bi nga xamante ne koor dina ko def ci doomu aadama. Kenn ku ne xam na ne sunu boroom dafa farataal ci ñun koor, comme ni mu ko farataalee ci ñi nga xamante ne ñooñu jiitu woon, ngir ñu mën cee amee ak ragal Yàlla. Kon koor jeexitalam mooy ñu jëlee ci li nga xamante ne mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy lan? Ak ragal Yàlla lan lay def ci doomu aadama? Ragal Yàlla mooy nit ki fas yéene daal ndigal yi nga xamante ne sunu boroom jox na ko ko, mu fas yéene jëfe ndigal yi te wattandiku li nga xamante ne mooy tere yi. Ci tënk rek loolu mooy ragal Yàlla: jëfe ndigal, bàyyi tere. Nit ki nag bu ragalee Yàlla, loolu day sabab bu jëfee Yàlla day nangu li nga xamante ne mooy jëfam. Ndax borom bi moo wax ne innama yataxabalullah min al muttaqin. Yàlla ñi muy nangul seen jëf mooy way ragal Yàlla yi. Ragal Yàlla day tax nit ki bu nekkee ci ay xat-xat, bu nekkee ci ay jafe-jafe, Yàlla génnee ko ci xat-xat yooyu ak jafe-jafe yooyu, ba lu mu dugg rekk dina ci am li nga xamante ne mooy ak génn waay. Wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaysu la yaxtasib. Ragal Yàlla mooy tax nit ki Yàlla di defal ay mbiram lépp di yomb. Lu mu dugg rekk da koy duggee ci mbir moo xamante ne bu jafe woon sax Yàlla dina ko yombal. Wa man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusran. Ragal Yàlla mooy tax nit ki tàbbi àjjana, sabab la ci nit ki tàbbi fi nga xamante ne mooy àjjana. Ndax borom bi day wax ne tilkal jannatu allati nuurisu min ibadina man kaana taqiya. Kon ragal Yàlla lu am solo la. Kon koor gi nga xamante ne Yàlla da ko farataal ci ñun, incha Allah jubluwaay bi ngir buñ ci génnee rek ñu am nag li nga xamante ne mooy ragal Yàlla. Sunu bakken yi di jëfe li nga xamante ne mooy ndigalu borom bi, tey wattandiku li nga xamante ne mooy tere yi. War ñoo nekk rek ci koor gi di jaamu Yàlla sunu borom, di wax lu baax, di jëf lu baax, di fréquenter ñu baax. Bu koor gi jeexee ñu delluwaat ci yi nga xamante ne yooyee lan daan def, ci yi nga xamante ne ay ñaawteef la. Déedéet, loole bokkul ci misaal gi ne Yàlla moom nangu na sa koor. Misaal gi dëgg mooy boo jógee ci koor gi nga yokkaat li nga xamante ne mooy say jaamu Yàlla, yokkaat say julli, yokkaat say jàng alquran, yokkaat sa li nga xamante ne mooy say nawaafil, yokkaat say jëf yu baax ak say wax yu baax.
Loolu mën naa firndeel ne koor gi nga woor muy weer wi sunu boroom nangu na ko. Kon ragal Yàlla googu incha allah danañ ko defaat bii di ñëw ci yóbbal bii di ñëw, gën koo leeralaat. Bu ko defee incha allah Yàlla ñu Yàlla nangul leen, defal ñu tawféex, defal leen ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.